Ñëwoon fii dalal ko, waxtaan ak moom ci daara ak li ci biir. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ay xaritam, ay soppeem ci télé bii di DBT TV. Oustaz, bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Sëñ Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Gannaaw ban leen nuyoo di leen siyaar, noo ngi leen di balaq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yal na nu boole baal te jéggal nu. Nu yëkkati kàddu ak nuyoo akub siyaar bu bàyyeekoo ci ëtt bii di Njare Touba Njaay. Touba Njaay di dëkk boo xam ne sëñ Daaru Asan Njaay moo ko sanc. Kon noo ngi siyaare tey ki nga xamante ni mooy xalifaam di sëñ Abdou Khadre Njaay. Di siyaare itam Alaaji Moor Yume Njaay mi nga xamante ni mooy chef de village ba tey jii, waaye tamit di xalifa Baara Anta Dikke. Di siyaare itam Alaaji Cheikh Tidiane Njaay mi nga xamante ni mooy xalifa Alaaji Muxtaar Njaga Njaay ak Sëriñ Cheikh Abdou Njaay mi nga xamante ni moo yore kàddu famille ba, ak mboolem ko njabootoo ci daara Soxna Faat Diop da Njare Touba Njaay, ak itam école franco arabe bu Sëriñ Baara Njaay. Di nuyu bokk yépp ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew ñëpp.
Oustaz, kon ñu ngi lay fay nuyu bu baax. Ci noonu tamit ñu ngi nuyu kilifa diine yi. Suñ ko waxee rek dugg nañ ci kër bépp kilifa diine nuyu ko. Tamit di nuyu bu baax sëriñ daara yi nekk Louga ci njiital sëriñ Ndiaga Mbaye, sëriñ Ibrahima Darame, di nuyu jullit ñëpp rek. Oustaz, suñ ñëwee tey war a waxtaane li nga xam ne moom mooy daara, te xam naa ku wax daara wax borom daara ji. Oustaz, kon dañ lay bàyyi rek nga wax ñu yow yaay kan ba pare ñu soogee ñëw ci daara.
Xam naa nit moom, sëñ Cheikh, di wax ci boppam du xaw a yomb, dana xaw a jafe lool. Man maa ngi bàyyeekoo ci ñaari waajur. Ñu wax Sëriñ Aliou Ndiaye rahmatullahi alayhi ak soxna Marema Ndiaye, yal na Yàlla yokk ak wéram te guddal aw fanam.
Allahumma amin.
Ñu duppee ma Cheikh Aliou Ndiaye, Cheikh Aliou Seck bu Cheikh dee Calaw Seck. Di siyaaree tam ki nga xamante ni moom mooy xalifaam tey jii di Cheikh Makhtar Seck ci Nguraan. Sama waajur mooy ki ma dalal jàng, moo ma jàngal alxuraan. Ba ma demee ba ci téere kaw bi, mu ni ma heure boo mokkalee day nga wàcc mokkal, dama lay yóbbu nga jàngi xam-xam. Man ma yaakaaroon ni booba su ma eggee foofu mooy ni eggal naa, mokkal naa, jàng naa. Ah, téere kaw bi booba nin ko jànge dañ koo xaw a rabat rek ndax yàkkamti ab donga mu ne ca daara ja, ne ca Kajoor di yelwaan, nga ni ko dama lay yóbbu ca taax ya Louga nga jàngi xam-xam, day daal di sawar bëgg a profitoo njàng ma.
Waaw.
Waaye ba ma jàngee ba noppi dafa ni maa ca ne mu dikk ni ma ah, dangaa war a jàngi xam-xam, ndaxte day kaan munta jiite jabar ja. Loolu ba mu ko waxee mu jaaxal ma lool. Ma ni tekk, mu ni ma dama ni la kaan munta jiite jabar ja. Ma ni tekk, mu ni waaw, bu julli ga yàqoo ni ñuy def? Ma neeti tekk, mu ni ma seen julli yàqu ñoom ñëpp. Kon nag ci ngay jàngi xam-xam. Booba la ma jëlee ci 73, 1973, indi ma fii ci Louga 74, yóbbu ma ci daara sëñ Ahmed Ndiaye bu Algérie, ñu ko gënoon koo xam ci Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Foofa tam maa ngi fay siyaare Cheikh Ibrahima Darame, ndax sama mbokkum daara la, bokk nañ jaar ci daara jooju. Di siyaare itam njabootu waa Përi Ndiaye yëpp, ci waa njabootu sëñ Ahmed Ndiaye, ñu gënoon ko xam sax Ndiaye. Ci primaire ba ma fa jógee dem ci école Serigne Cheikh Mbaye, institut islamique bu Serigne Cheikh Mbaye, maam Cheikh Mbaye rahmatullah alayhi, moom itam Yàlla def ma ma am fa la ma fa war a am ci lijaasa. Yàlla Ndakaaru mottali fa samay wàllu àlloo ba dem ba Caire, Égypte, def fa formation, dellu siwaat, nekkaat nag di yëngatu ci toolu lislaam bi, toolu jàng ak njàngale ci toolu daara ji.
Oustaz, macha Allah ci ni nga jaar ci daara, waaye li ma gën a yéem ci jaar-jaar bi, da ngaa jaar ba génn ci réew mi dem wuti xam-xam. Léegi loolu ban sabab moom moo ko waraloon?
Li ko waraloon moo di Caire, muy Égypte, di Al Azhar bu mag ca Caire.
Am na benn formation boo xam ne da koo tuddee formation internationale la di ulama du monde du Sénégal, ci monde bi, ci àddina bi, maanaam jël ay imam ak ay wootekat ci lislaam, di leen former, di leen tàggat. Yàlla def na 2013 ci bokkoon naa ci ñooñu nga xamante ni génnoon nañu, bokkoon ci formation boobu ñu doon defe Caire. Defoon naa fa tam benn formation ci benn diplôme lu jëm ci wàllu économique islamique, ci banque islamique.
Banque islamique.
Rawatina lu jëm ci lu ñu saytoo wàllu alal, rawatina diggante banque yi. Ba nga xam ni ñaari diplôme yooyu jële woon naa ko di ñaari lijaasa, muy diplôme mu abduat wal aimma, wootekat yi ak wàllu imam, waaye itam jële fa lijaasa boo xam ni mi ngi aju woon ci wàllu économique islamique.
Oustaz, macha Allah, ci boobu lee jaar-jaar, xam naa nag ñàkkul ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi lay suivre, ñu ngi ne teg di xaar après bi nga paree jàng loo def. Da ngaa pare rek soobu ci jàngale wala am na feneen foo jaaroon avant ngay jàngale ci wàllu métier?
Métier moom jàng naa ci, ndax nun sun daara bi ñuy jàng danoo boole woon jàng ak liggéey, muy wàllu agriculture, muy liggéeyu mbay. Mbay moomu nag noonu bokkoon na ca mbayum noor, bokkoon na ca tam di wàllu maraîchage, bokkoon na ca tam mbayum nawet. Moo tax dañ doon jàng booleeg di jàngale liggéey. Naka noonu wàllu yar itam dañ ñu caa boole woon, maanaam yar ay jur. Yar ay jur dafa bokkoon ci liggéeyu daara ji, ba nga xam ni daara ji képp ku fa génn rek plus am nga formation ci lépp lu jëm ci wàllu liggéey, ci jëm ci wàllu mbay, waaye itam am nga formation ci wàllu lu jëm ci wàllu yar ay jur ak yu demee noonu.
Macha Allah. Léegi xam naa ñi nga xam ne ñooy suivre DBT, oustaz, dikk nañ ba sa dëkk, sa daara di nekk Touba Ndiaye. Xam naa nit ñëpp miin nañ ko te xam nañ ko, mu nekk daara ju rëy loolu. Oustaz, ban at lan sos daaray Touba Ndiaye?
Daara Soxna Faat Diop de Njare Touba Ndiaye, daara ju yàgg la, ndax sëñ Daaru Asan Ndiaye ba mu sos Touba Ndiaye, mag ñi nee nañ woon bi ñu yeewoo ci guddi gi fajar lañ seen jëniiru jàngu taalu jàngu ba. Te loolu 1923, 24, 25, 26, kon loolu xaw na yàgg. Kon dëkk ba daara moom moo ko sos. Waaye nag Yàlla dimbali doomu dëkk bi ku ñuy wax Alaaji Njaga Njaay, di doomu Baara Anta Dikkee. Yàlla subhaanahu wa taala baaxe ko nag bi mu demee ba nga xamante ni dikk na ci année 80 yi, ci la nag yeesalaat daara ja ci boppam. Te moom moo nekkoon sëriñu daara ba di ko jàngale, waaye nag da ko gën a yeesalaat, moderniser ko ba nga xamante ni dafa indi benn partie ci wàllu jàng alquran, fer ijji, wàcc ak mokkal. Mu ubbee itam beneen xismu boo xamante ni da koo jagleel njàngaleem franco arabe, di jàng programme public ak emploi du temps bu public, bu officiel bi, ngir bépp waajur boo xamante ni nii bëgg na dugal doomam, dañu lay leeral ni la daara ji de mi ngi nii. Te loolu mi ngi amoon ci 10 octobre 1989 la daara ji am autorisation ministre de l'éducation nationale. Bi ñu demee bi 93 ci la am li nga xamante ni moo di reconnaissance mu jóge ci ministre de l'éducation nationale. Kon ci wàllu tënk daal, foofu lañ ko officialisé nag, soppi ko nag mu ànd ak jamono, ba nga xamante ni fii ñu toll nii école franco arabe ba ma nga fa, waaye itam daara alxuraan ja ma nga fa.
Léegi xam naa nag ñi ngi xool ban sabab liñ dégg ci wax ji mooy gis nañ ne Touba Ndiaye daara ja kon yow sampuloo ko. Léegi nag comme li ñuy wax rek mooy lu la boole Touba Ndiaye ba nga nekk daara ja ba léegi nii.
Alhamdulilah rabbil alamina, daara ja ka ko sos dafay sama nijaay lenqe di Alaaji Njaga Njaay. Man bi ma jógee ba def concours commencé jàngale, maa ngi njëkk a jàngale gànket bala.
Ci 1982 83. Jóge fa ñëw Kelle 84 Kelle. Serigne Cheikh Mbaye rahmatullahi li yebal Oustaz Mor Gueye. Mu jël si ma indi ma institut islamique Maam Cheikh Mbaye. Ma nekk foofu diggante 84 ba 90. Ñu jëlewaat ma fi yóbbu ma ca Waalo, dëkk bu ñuy wax Cago. Def ma ma nekk directeur école ba 93. Gannaaw bi nag Oustaz Ahmadou Lo rahmatullahi alayhi moo ma woo fii ci Manaaru Huda ba ma ñëw. Mu ne ma: Seydina Alioune Badara, wax dëgg day man bu ma sañoon nga ñëw fii di ma jàppale fii ci Manaar al Huda, ndax Cago googu sax Ahmadou Lo moo ko ubbi woon, jàngalekat ya fa ne moo leen fa daan yóbbu. Waaye nag li ma gënal mooy sa nijaay day la mu samp fële ca Njare Touba Njaay, bu ma sañoon nga bàyyi lépp loo jàppoon te dem jàppale ko ci liggéey boobu. Te loola booba 93 la, 94. Booba nag laa jóge fii ci ndigalam ak sama ndigali ñaari waajur, dem fekki sama nijaay foofa ca daara ja. Ba ma demee fekk naa fa ay jàngalekat, ma ànd ak ñoom bokk ak ñoom liggéey bi, ànd ak ñoom bokk ak ñoom liggéey bi. Bi ñu demee ba année 2000 nag la ñu yëkkati liggéey bi teg ko ci sama loxo, ma nekk directeur u école ba, nekk itam directeur u daara ja. Waaye nag jarbaat laa ca kër ga, waaye nag mbokk gi yóbbu ma fa, waaye nag li ñu wax tëgg bi sant Caam yóbbuwu ko ci mbaar mi, waaye nag mën a tëgg ci la bokk. Kon nag mbokk gi dong dong taxul ñu responsabilité ma, waaye nag xam naa ni sant gi Caam dong taxul. Waaye nag xam naa ñeme weñ gee tamit ak tëgg gi ak sawara wi, xam naa looloo tam ci la bokk. Ba tax nañ yëkkati responsabilité boobu teg ko ci sama loxo, muy directeur école franco arabe, waaye tam di directeur daara ja, di sëriñu daara ja.
Macha Allah, ci boobu lay dénkaan, Yàlla suñu boroom gën la taxawu te sàmm la. Xam naa dem nañ ba Touba Ndiaye, gis nañ la fa nekk ci daara ji, gis nañ la fa nekk ci franco bi tamit, mu nekk daara ju mag, te daara la plus franco, ñaar yëpp. Oustaz, dafa mel na yaay suivre bu la neex. Léegi suñ ñëwee ci daara jet, suñ bëggoon xam nekk nu daara ji avant ñu dikk ci franco bi, nekk nu daara ji ak daara ji.
Daara ji bi ko Alxaaji Muxtaar Njaga Njaay rahmatullah alayhi sosee, daf ko tàmbalee ci njabootu boppam. Ni nag ubbi na bunt yi, ndaxte daf ni daal ki nga xamante ni nii mooy ki ma gën a ñee ci àddina mooy Sëriñ Ahmad Saxiir Lo rahmatullah alayhi. Mu ni Yàlla day bu fekkoonte ni dafa dikk di ma tànnloo, ni ma: Njaga, dama laa bëgg a bindaat sos la, nga xool ku la neex ci àddina, nga jéema ma def la nga mel noona. Nee na bu boobaa xam naa ni mënu maa mel ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dama ko naan def ma may am ak sëñ Ahmad Saxiir Lo. Looloo tax daara ja ba mu koy ubbi daf maa yebal ma ñëw ci sëñ Maxtaar Naar Lo, waxtaan ci ak moom. Sëñ Maxtaar boole ma ak sëñ Fàllu Lo, ñu jël donga teg ko ci ab sëriñ daara jàngalekat jox ma ko. Sëriñ bi ni noonu daaray Kokki tëdde day, noonu la am yéene daara ja tëdde ko. Mooy ni képp ku fay ñëw na la sa waajur indi, ndax nit daa war a am kilifa, moo xam ne góor la wala jigéen. La gën a néew na nga am 7 at, ndax nga mënal sa bopp, ndax nekkinu daara la. Mu ni boo dikkee tey amatul lenn luñ lay laaj, xanaa droit d'inscription 400 ci at mi, te dañ la ko fay tegal pour wàllu santé, wér-gi-yaram xale bu sojee mbaa mu sibbiru wala mu fakkasalu gaañu ci at mi, lu mu mën a doon ci loola. Xam nañ ni sax jëndul ordonnance, waaye nag nañ ko fa teg mu nekk symbole. 400 yooyu ko Alaaji Muxtaar Njaga Njaay sose woon ba tey jii may wax ak yow di 2022, 400 yooyu mosuñu ko weesu. Soo dikkee tamit dañ lay tànnloo bu dee ci daara ji, ne la daara ji day nun de fii ñuy dëkk, fi ñuy dëkk la ñuy dëkkal suñu doom, ci li ñuy dëkkal donga yi. Li ñuy lekk di njël li lenn njël la noo koy bokk, ëtt bi noo koy bokk, jàngu bi noo koy bokk, Amuñu nag xàjj ak seen ci aw xeet wala aw sant wala ab famille. Maanaam daal képp ku fa ñëw, jàppal ni sariya moo nu boole tënk. Ña fay jànge laaju ñu kenn dërëm. Jàngal la ba nga fer iji, ñu jàngal la ba nga wàcc, ñu jàngal la ba nga mokkal. Ci biir njàngale moomu nag daañ ci dugal njàngalem français. Maanaam fexe ba xale bi diir bi mu nekkee ci daara jiy jàng, ñu koy jàngale lecture, maanaam mu mën a bind français, man koo wax. Daañ ko jàngale itam mathématique, wàllu calcul, di ko gungee. Waaye nag fan yooyu mooy fan yi nga xamante ni daara ji du ko jàng, lu demee ni ki alxames ak àjjuma. Yooyu la ñuy gungee xale yi. Su ko defee xale bi bu demee bay génn, dafay daal di am ab yóbbal bu am solo ci wàllu français, mën koo wax, mën koo bind, mën a calculer, booleeg yóbbal bi mu am ci wàllu alquran. Kon daara ji internat la, waaye gratuit la, fi sabilillah, kenn du fa fayee ko, kenn du ci laaj dara.
Loolu am na solo lool nag, waaye dafa mel ne ku dégg gratuite moom da ngay xool li ko waral. Est-ce que daara ji moom état moo koy fay kon wala lu tax léegi toog léegi daara ci gratuite, daara ji amul fay, li ngay joxe mooy 400 ngay joxe, te loolu defe naa pour santé bi la. Kon da nga fa jàng ba wàcc, jàng arab, jàng français te amul fay. Oustaz, loolu du metti?
Alhamdulilah, alhamdulilah. Xam naa ni lu diis la, lu metti la, ndax responsabilité la. Lu toll ci 200 ndonga ak lu topp, nga war leen a jàngal, war leen a dëkkal, war leen a saytu. Waaye nag alhamdulilah, yal na nu Yàlla fayal yiw Alaaji Muxtaar Njaga Njaay, moom mi nga xam ni moom moo ko sosoon. Waaye li ma daan wax toujours de mooy: Njaay de, li ma lay ñaan mooy bul delloo ab donga. Maanaam kuñ la mën a indil, bul ne ko mukk daara ji fees na. Waa jur wu jóg ngir am yaakaar ba indil la ko, ngir jox la ko, bu ñëwee rek jëlal. Benn weer mas na maa toog di calculer dépense yi, fayu jàngalekat yeeg, dégg nga, fayu dépense daara jeeg lu ci aju lépp, calculer calculer ba muy xaalis bu baree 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 bari. Ma defe ni def naa sama njàmbaar, def naa sama ngóore, ñëw di ko gaaral sëriñ bi. Waaye booba sëñ Seex gàcce laa ci jële. Sëriñ bi dani ma: Njaay, lii may dépensé nii, man bëgguma koo xam, damaa bëgg di dépense rek ngir Yàlla, bëggumaa xam sax nu mu toll. Te soo ma ko calculer nii di ma wax nii li yow da nga may ragal loo. Booba laa ko daal di bàyyi. Ba nëgëni sii daanaka mëni su laa wax, moom daal ñu ngay dund dund gu baax noonu ko sëriñ bi sose woon: ndékki, añ, reer, fayu jàngalekat yi, seenu paj, ba sax seenu koddaay, ndax at mu nekk Kori ak Tabaski dañ leen di jox ay yére, dañ leen di xottil, ba sax dàll yi ñu sol, ba sax ay saabu, ba sax matériel bi ñu jëfandikoo, ba sax ay fourniture. Yooyu yëpp sëriñ bi moom moo ko gàddu woon. Noonu mu ko gàddoo woon itam, bi mu génnee àddina, tiit nañu, jàq nañu sëñ Seex, ndax loolu lépp ci aw loosam la tege woon. Te moom mi mu tege woon ci loosam, Yàlla jékki-jékki genn tàkkusaan timis, Yàlla subhaanahu wa taala moom ko, te feebarul, dara jotu ko, eggul ci tële ku màggat. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamina, dund na lu parce que lu mat 100 at. Waaye nag nopp ya mus sa naqari, bët ya mus sa naqari, xel ma mus sa naqari, wërsëgam noonu la ànd ak moom di ko dund ba keroog ngoon gi mu wàcceeb liggéey. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, yéen a jooju mu ci amoon, Yàllaa ngi ni ci doon suturaal. Musunoo toog mukk di ñëmbaanu fande, musunoo toog mukk suñu jàngalekat nu àgg la cinq te fay ñu leen. Loolu mus am. Noonu mu ko sose woon itam ba mu génne àddina, njabootam noonu la ñu takkoo, ñoom itam taxaw ni noonu de sunu waajur fa mu yemoon, buñ fa yemee sax kon danoo yaafus. Noonu danoo war a tàmbalee fa sunu waajur yemoon, sof fa yokk mu jëm kanam. Kon nag tiitaanga jën ca doon am yépp, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi cay dolli sutura. Rëfle wunu, xiifunu, mërunu, rëggunu te ameelun kenn bor. Kon nag sutura soosu ñoo ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag yàlla na nu Yàlla fayal yiw Alaaji Muxtaar Njaga Njaay, njaboot gi mu fi bàyyi, ak itam nag defkat yu baax yi. Sëñ Cheikh, comme ni nga ko xamee, ña nga cay def. État bi itam am na lu ñu tuddee paquet daara, benn projet boo xamante ni nii daf koo dugal ci daara yi, di ko moderniser daara yi. Wàllu njàngale moom ma la doon wax, muy njàngale jàng français, muy lecture, Ak itam jàng mathématique. Loolu ci projet boobu la ko dugalaale, dinu jàppale itam ci wàllu dund ak paju xale yi. Waaye itam loolu fekkoon nañ ca ba ak jàppale rek lay doon. Kon nag alhamdulilah rabbil alamina, Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, sëñ Seex.
Oustaz, loolu am na solo lool. Man li mu ci gën a neex mooy daara ji benn njël la, yow ak xale yi yéen a koy bokk di ko lekk. Daa mel ne kon loolu rek moom mooy daara. Kon loolu daa duy sëkk ci kon melokaanu daara ji. Daara ji benn njël la, ñoom ñëpp ñoo ciy bokk di ci xéewlu, ñoom it ñooy bokk bërëb bu ñuy toog di jàng, nekk ca waar wa. Loolu moo kon day firndeel la kon xale beet nekkul xale bu ñu joxe daara rek ñu koy teg leneen, waaye vie wu daara dëgg la xale bi dund. Mooy sëñ daara beet dafay fonk xale bi comme njabootam, la muy lekk loolu lay lekk. Waaw, fa muy tëdd fu set fu normal lay tëdd. Ñun dem nañ ba ci daara ja visite ko comme ni mu ko waxee. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz.
Sëñ Cheikh, li ma la si doolil mooy noonu nga gisee njabootu daara yi, daanaka kilifa goo gis si réew mi ñi ci gën a bari seen njaboot a nga fa. Sëñ Cheikh Mountakha mi di xalif général di murit, ay sëtam ca daara ja lañ jaare, fa lañ jànge ba mokkal Alxuraan. Ay sëtam leen xeem. Tey jii boo demee sëñ Abdou Fall bi nga xamante ni moo nekk kër sëñ Baara, moom itam sëtu Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Fall, sëñ Moustapha Fall, ay sëtam tey ña nga ca daara ja. Foofu lañ génn. Kon njaboot gépp ñoo fa bokk. Waaye nag ku fa ne ak sant woo fa mën a indaale, muy Mbàkke, muy Si, muy Loo, muy Njaay, njaboot gi moom genn njaboot la. Noonu daara doomu daara la nu xam, ñëpp ñoo bokk yem comme ni nga ko waxee.
Alhamdulilah, loolu am na solo lool. Waaye ba tey nag dañuy xamal mbokk jullit ñi ne daara jeet moom ab liggéeyam du pare. Daara moom du mës a pare ab liggéey, ni ñu ko xamee rek daara. Oustaz, defe naa ne moom bëgg na daara jeet génn muxtaare, surtout daara ji ak franco bi. Gis nañ ne moom laaj na ndimbal, ndax liñ xamee daara ak juma ñoom seen métier du pare. Kon xam naa tamit laaj na li nga xam ne moom lañ ciy bëgg ci message. Tamit gis naa tamit war nañ fa defar ay classe yu muxtaare, tamit taxaw xale yeet seen dëkkuwaay yi ñuy fanaan ba mu gën a muxtaare, comme ni ñu xamee daara ci liggéeyam moom du pare.
Alhamdulilah sëñ Cheikh, noonu nga ko waxee, liggéeyam du pare. Alaaji Muxtaar Njaga Njaay at yim génne àddina ci la tabax jumaam. Bi jumaa ji pare mu ni bu jumaa ji noppi may tàmbali liggéeyu daara ji. Lu jiitu muy génn àddina dëkkuwaayu donga yi defar na ko, defar dëkkuwaayu jàngalekat yi ba ñu tàmbali jàngu bi. Jamono boobu foofu la génne àddina rahmatullah alayhi. Foofu mu génne àddina tam la ñu sof continuer dem. Kon nag noonu nga xamante ni dëkkuwaay ba noonu la tolloon, soxla woon na yokk. Ndaxte kat sëñ Cheikh, sëriñ bi dañoo fasantoon kóllëre ni ma Njaay bul delloo ab donga. Comme nag ni nga xamee jamono ak njàng ni mu jafee ak njàng ni mu seere ak waajur yi ni leen seen njaboot yi jaaxale, di jël seeni njaboot di indi nga leen di jël, kon dana gën a laaj dëkkuwaay ba ñu gën ko yokk. Dana gën a laaj personnel ba ñu gën ko yokk. Dana gën a laaj jàngu ba ñu gën ko yokk. Dana gën a nekkin wa ak dundin wa daañ ko gën a yokk. Ba tax na loolu lépp dañ koy gën a soxla, ndax askan wi ñoo koy gën a soxla. Ndax doomi réew mi fokk ñu jàng. Te état moo war gàddu lépp, mais attanu ko, mënu ko. Kon nag fokk itam nag askan wi ñu dugal ci seen loxo. Képp ko Yàlla baaxe nga jéem loo man nga dugal ko ci. Ba tax naa tam foofoot noo ngi ubbi bunt. Képp koo xamante ni nii bëgg nga tuyaaba, bëgg nga lu baax, bëgg nga jariñ ci askan wi, noo ngi lay tàllal loxo di la ubbil sunu bunt. Lépp loo mën a def ca daara ja aajo woon nañ ko, soxla woon nañ ko, du doy. Lépp loo mën ca école franco arabe ba du doy. Lépp loo mën ca jumaa ja, dispensaire ba, dëkk ba, lépp loo ci man rek, bu boobaa noo ngi lay tàllal loxo ngir nu bokk tuyaaba jooju. Waaye itam bokk itam jariñ li nga xamante ni moo di askan wi, sëñ Cheikh.
Kon mbokk jullit yi, defe naa ne dégg ngeen loolu nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne oustaz yittewoo na ko ca daara ja, mi ndimbal loo xam ne mën nañ ni koppar la wala ciment, suuf wala béton, lépp loo xam ne rek nit mën na cee jàpp ca daara ja ba mu gën a muxtaare. Oustaz, xam naa nag ñàkkul ñi nga xam ne ñoom ñooy def ngir Yàlla, ñi ngi xaar bëgg xam Touba Ndiaye fan la nekke ak tamit ban numéro nga leen di jox pour ñu mën cee dugal xéewal gi.
Alhamdulilah sëñ Cheikh, Njare Touba Ndiaye village la bu nekk commune Thiamène. Commune Thiamène la Njare Touba Ndiaye nekk, arrondissement Koki, département Louga. Foofu la Njare Touba, diggante moog Louga 45 kilomètres la. Njare Touba Ndiaye, daara jooju ma lay wax, bu ñu yaakaar ni xëy na Oustaz Ndiaye rek moo yore, dégg nga, poosam wala gafakaam di def ak dindi, ñu koy dox muy dugg ko di, waaye daara ji ca boppam dafa am lu ñu tuddee compte. Am na compte goo xamante ni nii moom moo tudd compte ga. Boo demee doo fa fekk turu Oustaz Alioune Badara Ndiaye. Compte ga kan nga fay fekk turam? Daara Soxna Fatou Diop. Daara Soxna Fatou Diop moom ngay fekk ca turu compte ga. Compte googu nag ñi ko séq ñetti nit lañu. Ka ci jiitu moo di chef de village ba, di Alaaji Moor Yume Njaay, muy xalifa Baara Anta Dikke, di rek Alaaji Njaga Njaay. Kooku ci bopp moom mooy président compte ga, moo ko jiite. Kay trésorier ma ku ñuy wax Alaaji Cheikh Abdou Ndiaye, mi nga xamante ni moo nekkoon doomu Alaaji Njaga Njaay mi sos daara ja. Doomam jooju moom mooy trésorier compte googu. Compte googu Alioune Badara Ndiaye mooy secrétaire ba. Kon ndekete man secrétaire laa ca compte ga, maanaam lépp lu ñuy luy dugg dama koy bind, lépp luy génn dama koy bind. Waaye nag koppar yo lu fay dugg ak lu fay génn, ka koy signé mooy Alaaji Cheikh Abdou Ndiaye. Compte googu nag am nañ compte Ecobank. Compte Ecobank ma nga fa ci turu daara Soxna Faat Diop da Njere Touba Ndiaye. Compte ga nag sama tur, maanaam ci sama signature, ci sama numéro téléphone moom moo ca nekk. Mooy 77 504 42 50.
Kon loolu defe naa ko ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ndimbal, oustaz, numéro bi ñu xam ko, 77
504 42 50.
Ah, kon nag numéro baa ngi noonu, am na Wave, am na Orange Money. Képp rek koo xam ne bëgg nga lebal borom bi, nga def ci sa xéewal, su ko defee borom beet maanaam moom gën la fay gën gi fay. Oustaz, xam ku wax daara wax ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawu daara, ñoom ñooy jëf ngir Yàlla. Ñi ci gën a fës mooy ndeyu daara. Tamit maa ngi nuyu bu baax sama yaay soxna Zeynabou Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, soxna Nogay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Oustaz, kon daara Touba Ndiaye ak ndeyu daara yi seen taxawaay ca daara ja.
Alhamdulilah rabbil alamina. Sëñ Cheikh, noonu nga nuyoo soxna Seynabu di sunu jigéen, nooy noo ngi wéyal sunu nuyoo ak sunu siyaar ci moom. Soxna Seynabu bi mu yëgee daara jooju daf ni daara ji de sama daara la, ndax ki ko sos de sama waajur la, di Alaaj Njaga Njaay, nekkoon xarit ak wóllëre ci Cheikh Abbas Sall. Njabootu Cheikh Abbas Sall di suuxat loolu ba ci Pape Mayoro Sall, noo ngi koy siyaare. Mu jàpp ni daara jooju sama daara la. Moo tax soxna Seynabu dafa déplacé wu, sëñ Cheikh, jóge fii ba Njere Touba Ndiaye, ànd ak yaayu daara yépp na mu war a ànd ak ñoom comme ni nga ko xamee, ñëw sampal leen seen kuréelu yaayu daara. Bu leen sampalee seen kuréel, noonu di siyaare ki nga xamante ni tey moo nekk ca bopp ba, di soxna Nogay Ba, ak ña koy jàppale ñëpp ca waa daara ja. Waaye itam ñu jiitu ci yaayu daara ji, sëñ Cheikh, moo di njabootu soxna yi nga xamante ni Alaaj Njaga Njaay bàyyi na leen fi. Ndax am na soxna yu mu nekkaloon ci turu yaayu daara ya, doon liggéey ak ñoom ba Yàlla def soxna yooyu ñu dawlu. Yal na Yàlla wàcce ñoom njéggal ak yërmande. Waaye fii ma toll di waxanteeg yow, soxna yi nga xamante ni tey kuréelu yaayu daara yi ci seen loxo la ne, ñoo wuuf gone yi, wuuf njaboot gi, ñu ngi wax bàjjan Absa Njaay, yal na Yàlla yokk aw fanam te dolli ko wér. Bàjjan Faati Faal moom itam, ñii ay soxna yi loo xamante ni Alaaji Muxtaar Njaga Njaay moo leen fi bàyyee di ñu desandi gannaawam, ànd ak soxna yi dëkk ba yépp nag, ànd ak njabootu daara ja ak kuréelu yaayu daara ja, di taxawu daara ja, di ko saytu guddi ak bëccëg, sëñ Seex.
Macha Allah, loolu am na solo lool ci taxawaay bi.
Yàlla na Yàlla sunu boroom gën leen bàyyi xel. Kon bépp rek jullit ak bépp ndey daara rek nga gën a bàyyi xel ci daara ji nga xam ne moom moo nekk Njare Touba Ndiaye, ca liggéey ba ngeen di ko gën a bàyyi xel. Oustaz Bet ba nga ca ak i ndongaam. Oustaz, ku wax daara wax sëriñ daara. Oustaz, sëriñ daara moom mooy kan?
Sëriñ daara de xanaa doole siyaare itam sunu yaayu daara, sunu yaayu daara soxna Mati Diop, moom it soxna la ci waa jabootu Alaaji Njaga Njaay. Bi may tudd sama xel da cee génnoon, ñoom ñëpp yaayu daara la. Sëriñu daara day, sëñ Seex, mooy ku juddoo ci daara, yaroo ci daara, màgg ci daara, ay yëngatoom ak dundam yépp mu def ko ci daara. Kii daal mooy sëriñu daara. Juddoo ci daara, yaroo ci daara, màgge ci daara, di xëy ci daara, di gont ci daara. Daara nekk ab toolam. Kii de mooy sëriñu daara, sëñ Seex.
Kon sëriñ daara kon noonu la wala mel. Waaye dañuy gis sëriñ daara ak koñ bi, sëriñ daara ak ay mbokkam, loolu lu compliqué la ci dundin. Oustaz, sëriñ daara bi moom daa mel ni warta am programme, moom warta am ngénte, moom warul génn pour ñoom, warul dem fenn tant que nekkul alxamis wala àjjuma. Ndax sabab bi mooy suñ gisee sëriñ bi génn na, lu ñuy wax mooy moom xanaa jàngalewul, am na xew moom jàngalewul. Ñoom daal dañ leen mujjee tënk ba nga tënku. Loolu tamit lu doy waar la.
Alhamdulilah. Waaw, sëñ Cheikh day, loolu nga wax day ci nattu yi la bokk. Waaye nag aka neexoon nit ñi xam nattu bi. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala mi xam nattu bi bàyyi woon na xel loolu. Borom bi ba muy wax nañu joxe ay asaka, ay asaka la borom bi doon ba muy wax nañu joxe ay sarax, nañu joxe ay ndimbal, nañu génn alal joxe. Borom bi subhaanahu wa taala ba mu koy wax day ñooñu la ci jiitaloon, lil fuqaraa lasina uxsiru fi sabilillah. Borom bi dañuy sëriñu daara yooyu nga xamante ni dañ leen a tëj, tënk leen ci ca jàngo ya, ca daara ya, ca jumaa ya, ca jàkka ya, ñuy jiite nit ñi, di jàngal nit ñi, di tudd doom yi, di takk sëy yi, di jullee néew yi, di miraas nit ñi. Xam nga loolu dañ leen caa tënk, yeew leen ca. Nattu la bu leen Yàlla teg, waaye nag muy masuulee di responsabilité. Borom bi moom ba mu xamee loolu daf ne woon askan wi ak xeet wi, lépp lu ngeen di génn muy xeetu asaka, lépp lu ngeen di génn muy xeetu ndimbal, lépp lu ngeen di génn muy xeetu alal bu mu mën a doon, borom bi dañu woon ña ngeen war a tàmbalee ña ko moom. Borom bi dañu lil fuqaraa lasina uhsiru fi sabilillah. Dañ caa war a jox bu baax a baax a baax, du ak may de. Borom bi nee nañ leen ko jox ndax ñoom ñoo ko moom. Kon nit ñi, askan wi, li ñu war a xam mooy sëriñu daara bi buñ ko tënkee ci daara ji, mu war a xëy di jàngale. Bu tudd doom jotee ñu ne ko ñëwal tudd, bu nit faatoo ñu ne ko ñëwal taxawee ko, bu génne àddina ñu ko kaay miraas, kuy takkub sëy woo ko. Te moom mu war a toog war a jàngale, moom mu am njabootam war a samp kër. Loolu xam nga lu metti la. Bu ko defee xeet wi ak askan wi bu ñu xamul la leen war ci sëriñu daara boobu rek, bu boobaa métti wa dina gën a tar. Waaye nag dañ ko war a xam bu baax. Sëriñu daara bee tam kenn la ci société bi nag. Du jinne, du malaayika. Dafa am ay bokkam, ay bokkam dëkk ci ay gox yu wuute, te mu war a jokk nag ak bokkam. Waaw, moom bu dee toog ci daara ji du génn guddi, du génn bëccëg, naka lay jokki ak mbokk? Te sëriñu daara bi di jàngale, dañoo war a jokk ak mbokk. Te mbokk gi tasaaroo ci réew mi, mu war a jokk mbokk gi. Te mbokk dem ak dikk la. Kon sëriñ bi fokk muy dem bu dem jotee. Farata la ci moom. Sëriñ bi itam day am ay soxla, war a samp njaboot, war a samp kër, war koo aajowoo. Kon yooyu itam munta ñàkk muy génn ci farata. Waaye askan wi ak xeer weetam dañ ko war a dooleel, kàttanal ko. Sama sëriñ ba rahmatullah alayhi, xam nga lu ma daan wax, sëñ Seex? Dama daan wax ni ma man de sëñ Njaay ba ñu ma ku ma yónni. Xam nga suñu daara moom ci yónnent la dëkk, ndax soxla nit ñi la dëkk. Mu ne waaye ku ma yónni nag ma jox dalli weñ. Loolu la daan wax de, ku ma yónni nag ma jox dalli weñ. Kon nañ leen jox dalli weñ sëriñu daara yi.
Waaw.
Mu ne itam ba ñu ma ku ma yan. Xam nga ab yan dafa diis. Mu ni ba ñu ma ku ma yan, waaye nag ku ma yan nag ma téye. Xoola sëñ Seex, sëriñu daara yi li ñu leen yan. Responsabilité yépp ñoom lañ ko yan.
Moom yooyu tarkal.
Ñoo war a toog jàngale, ñoo war a yan njaboot yi, ñoo war a tudd doom yi, takk sëy yi, ah, ñoo war a responsable yan yi kenn xamul nu mu toll.
Te nag li ci
ndax yan ndax téye nañu leen.
Li ci gën a yéeme nag mooy soo demul dañ lay mere, soo demeet yaayu dongo yi ñooy wax ne moom du toog du jàngale, day dem rek.
Lu ko gën a métti.
Man def ma dal na ma ay yoon yoon tax ñu bëree bëri ñu ngi dund lu mel noonu. Mooy soo toogee ñu mere la, soo demeet ñu wax sa ginnaaw. Ci moom jàngalewul.
Te nooy def?
Loolu vie bu doy waar la.
Nooy def?
Moom soo toogee ñu ne moom jàngalewul.
Waaw.
Moom daa toog rek demul ci kenn.
Askan wi nañ ko xam.
Waaw, kon faaw ñuy xam ne askan wet ab daara moom boo ci nekkee rek da ngay tënku. Génnee la yombatul. Pour nga génn lu jafe-jafe lay nekk. Xanaa mu dul lu mënta ñàkk rek.
Lu mënta ñàkk rek Lu mënta ñàkk fa te farata jeexe mu dellu si waat ca daara ji.
nga sàcc génn. Ah waaw.
Waaw, yow mi ko dénk sa doom kay, wax dëgg Yàlla dénk ko sa njaboot. Yow itam la la ca wax na nga koy def nag. Am na foo ko mën a féete nga féete ko fa. Ah sëñ Cheikh, am na ñuy dénkaane kese kese, duñ jàngale de. Dénkaane seen njaboot, alal ju bari lañ cay fay.
Waaw.
Waxtu yi leen koy téyel. Téye kese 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 ay waxtu. Di ci fay alal ju bari. Am na ñuy génne alal ju baree baree bari di ko joxe pour jàngal seen doom. Yow nga boole yore xale bi, dëkkal ko, di ko yar, boole di ko jàngal.
Di ko jàngal.
Te dara nanguwul la koo jox.
Moom kay lu doy waar.
Yàlla nag buñ toog yëkkati doom sa doom jox la. Man sëñ Cheikh, am na ñoo xam ni keroog ñu ma joxee seen doom ba xale ba fer ijji, jàng ba wàcc ba mokkal ba génn, seen waajur tegaatuma ko bët. Wala sax ku bokk ak ñoom.
Loolu de
Tegaatuma ko bët ku bokk ak ñoom.
Loolu de musiba la.
Ñoo xam ni tegaat bu ma tas seen waajur sax duma leen xam.
Ne oustaz, benn oustaz wax na ma un jour, mu ne ma da nga gis xale bu pare jàng du am barke, wala moom day compliqué ci avenir am. Ma ne ko lu ko waral? Mu ne ma boo seetloo ba muy jàng moom daawul fay, moom kon da daan toog di dunde alalu papay jàmbur. Mais ne moom kon du gis barke. Mën na góorgóorlu nag ba jàng ba pare, mën na mokkal, waaye après pour mu liggéey léegi kooku tamit après kon looy wax ay parents am mooy xale boo xam ne moom papa ji bawul xel daara ji, day jàpp ne moom rek xëy na suba daal dem daara ja, xëy na suba ma ngay jàngi, ma ngay mokkal, te papa jeet daa am lu ko war ci daara ji, wala parent beet daa am lu ko war ci daara ji. Après moom nag mu bàyyi la ko war ci daara ji di ko def feneen, jël xale bi rek jox ko sëriñ daara bi mu koy taxawu ci daara ji. Góor gi ne ma kooku dana xam dara nag, waaye du am barke. Ndax parce que dafay dunde alalu papay jàmbur la doon dunde.
Allahu akbar.
Ndax mbooloo mi lu muy bari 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 am na ku ci nekk kiy fay, fekk kii mën naa fay te moom fayul, ñu jox ko temps wu jàmbur mu war a pare nag barke du ko gis fenn. Oustaz, loolu ay message yu xam ne moom daa war parents yi di ko xam. Ñu xam ne xale bi ñoom li muy jàng lépp maanaam imma su ko fayul rek mën na ko topp ci àq moom, donte sax sëñ daara beet du ko laaj dara, waaye sëñ daara beet maanaam mbooleem bi ko tënk. Li naan boo xasee toog di jàngale moom soo waxee kenn rek yaa ngi lor kii ay heure am. Yow na nga ñëw toog di jàng temps bu yaatu, di jàng ci kaw temps wi jàmbur. Loolu tamit maanaam lu doy waar la ci parents yi. Te da nga gis ñu ko mën a fay. Ñoom moom duñ sax bàyyi xel daara ji, moom ñoom duñ participer, duñ barkeelu, duñ indi boolu ceeb wala café bay fay. Man dama ci gis ay xale yu dul jeex, yu dul jeex nag, yu dul jeex. Nga xam ne ñii soo xoolee ba ci biir sax seen ñàkk a mokkal, wallahi lii moo koy waral. Nga xam ne kii moom dara téyewu ko, mais jëmmi ñàkk a mokkalam, wallahi papa jeeg ñàkk a participer daara ji rek moo ko téye, waaye moom dara du ko téye. Loolu nag lu doy waar la ci daara, te ñu bare bari ñu ngi dund lu mel noonu. Bu jugee tax sa pexe moo si mujjee jeex, waaye soo toogee xalaat da ngay xam ne kii nii àq rek maanaam boo xam ne jëggu ko moom moo ko téye. Oustaz, kon nag ban message nga ñuy jox ci waajur yi ñu gën a bàyyi xel daara ji?
Sëñ Cheikh, foofu mën naa fee joxe ay message yu baree baree bare, xam naa xataayu jataay bi. Doy na message. Wolof dafay wax ni loo doonul taalibe ba doo ko doon sëriñ ba. Loo doonul taalibe ba doo ko doon sëriñ ba. Sëñ Cheikh, tey mooy wane démb. Gis nga noonu bi nekkee ci daara ji, ñett génération yan fa nekk ndooloon, jamono moo ko wane. Génération yan fa nekk loo ndoon nga xamante ni seen waajur da daan déplacé wu di ñëw ca daara ja, di nemmeeku sëriñu daara ba, di nemmeeku njabootu daara ja, di xam soxlay daara ja di ca def. Ndonga daara yooyu nangooloon seen sëriñ te déggal ko.
Ñooñu ñëpp tey bi ñu demee ba màgg, dama ni la kenn ku ca nekk ci ñoom, Yàlla def na la situation yoo xam ni ña ngay sant Yàlla bu baax, alhamdulilah bi alamin. Waaye sëñ Cheikh, dama ni la danoo dund loo xamante ni mboolem ñan nekkaloon ca daara ja te seeni waajur sànni leen fa woon, bañ leen andee dem ca sëriñ ba naan ko kii de ay yaxam laa la laaj, comme ni ko imaam Mouhamad Lo di waxee.
Ay yaxam laa la laaj.
Imaam Mouhamad Lo, yal na Yàlla dolli aw fanam, do dolli ko ak wér, sun magum daara la imaam Mouhamad Lo. Daf naan sëriñ kii waajur wi jël doomam jox sëriñ bi ne ko ay yaxam laa la laaj. Ah, sëriñ bi de bu meloon ni yow dana la jox ay yaxam. Waaw, kon nag yaakaar naa ni waroo toog di ko laaj ay yax, parce que dafa am responsabilité ci yow sa doom. Yow mi jur sa doom, jàngal ko yow la war, maanaam àq la joo ko ameel.
Waaw.
Kon ku la koy jàngal, ku la koy jàngalal, amel na loo ko amel. Yow sa doom ji nga jur, yow yar ko, yar bi yow waajur bi yow la war. Kon ku lay yaral sa doom am na loo ko ameel. Sa doom ji nga jur yor ko, di ko dundal, di ko saytu, mais waajur bi yow la war. Kon boo yëkkatee keneen jox ko ko, yow itam da ngay xam ne war woowu du la wàcc, da laa war. Kon nag mboolem ñi nga xamante ni ñoo daan nangu, Yàlla def na leen ay teraanga, jamono doon koo wan. Waaye ñi nga xamante ni seen waajur daw fa jaar, da leen faa sànni woon. Ñenn ñi nga xamante ni dañ daan yàq daara ja, di tooñ, déggaluñ ndigalu sëriñu daara ja. Ñooña tey bi ñu màggee am ñi ngi dund, nañ ma baal, am na ci ñoo xam ne sëñ tey sëñ Cheikh, da ngay tase ñoom ci marché bi, ñu yenu ay dàmbay jën, dàmbay jën yi di siit ci seen kaw, dereti jën yi di siit. Te nga nekkoon na ñoom ci daara ji. Am na ñoo xam ne da ngay taseeg ñoom ñu ŋàbb ay peel di wër ci mbedd yi, di ay kàmb ñuy gas, kàmbi foos. Nga se te nañ ma ci baal sax ñi koy def, waaye da ngay xam ni te mu wóor na ne yii yaag ñoom yéen a bokkoon démb ne ca daara ji. Moo boo fàttalikoo nekkin wu ngeen fa nekke woon, seeni waajur nam leen fa xale bi woon wan leen gannaaw, ñoom itam bañ fa nekkee nanguwuñu woon a sàkku ngërëmal sëriñu daara ba. Tey jii bi ñu demee tuuti jamono, lii jamono doon koo jàngal, ñu gis ko sëñ Cheikh, lii loon gis la.
Yaakaar naa loolu lan naan barke. Góor ga nee na barke du jëmm, waaye nag jëmm ju mu nekk rek ñu xam ne jëmm ji nii am na barke.
Alhamdulilah.
Kon xale bi jàng nañ fexe mu am barke, te barke ba lu ci ëpp maanaam waajur wi moo ko war di bàyyil xel ca fa muy jànge.
Alhamdulilah.
Waajur wet moo ko mën di nemmeeku ca fa muy jànge. Waaye oustaz nag, oustaz, lu ci ëpp solo mooy jox cër sëriñ daara bi.
Alhamdulilah.
Da ngay gis nit ñàkk am barke fekk moom ñàkk jox cër sëriñ daara bi moom moo ko waral. Gis oustaz rek moo daal noo ko wax rek daal noonu la oustaz waaw yow daal jox oustaz joxu ko maanaam benn gëddëm wala benn àqam, doonte yéen yéen a maase, yéen a tolloo, wala yéen yéen a daan bokk di fo. Waaye ndekete jox nit gëddëm mën na laa yóbbee ci am barke.
Alhamdulilah.
Waaye nag ñàkk barke tamit mën naa tax tamit yow moom loo xam du am barke. Kon fa ngay mujjee mooy nekk ci loo xam ne daanaka la Yàlla xam doy na. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre keppaaru daara yi tamit ñu am ci sunu oustaz Alioune Badara Ndiaye, sama oustaz, sama goro, sama soppe. Oustaz, ku wax daara wax li nga xam ne mu ñoom ñoo ëmb daara mi rabita bi. Oustaz, noo gisee rabita bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Louga? Di nuyu bu baax nag Serigne Ndiaga Mbaye, sëñ Ibrahima Darame, sama soppe oustaz Alioune Ngom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Oustaz, noo gisee rabita ak taxawaayam ci daara?
Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Cheikh, man na maa wax ni daara kenn ku ne ci noonu dangaa nekkoon ci sa ruq rek di jéem a def effort di kër këri. Et Yàlla diñ te defal ay ndam, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye bi ñu demee ba gis ni jamono dafa laaj yenukatu xëddeen, wala dafa wax ne yenukatu xëddeen dañuy yëgoo. Sëñ Cheikh, xam naa ne xëddeen moom xamoo ko.
Loolu kay xamul.
Xëddeen mooy néegum ñax boo xamante ne dañ koo xadde woon ñax, ñax ma noor ba poussière bi di dugg ak ngelaw li, nawet bi ñëw taw, ñax ma tàmbali di sooy, takkun yee ko takkoon commencé di dagg, nga xamante ni néeg ba maanaam daal ak jugu-jugu la, maanaam dafa xaw a ñor xomm daal. Léegi nag mbooloo ma koy séq di ko yenu, wolof ni xëddeen la ko tudde, yenu ko xëddeen dañoo war a yëgoo. Léegi noonu néeg ba ñore xomm, bu fekkente ni yëgoo nañu àndandoo Jàppandoo, di tegandoo, di yëkkateendoo, bu boobaa fuñ bëgg a teg néeg ba mën nañ ko faa teg. Loolu nag mooy li nu fekk ci daara. Ba ni nam na bi kenn ku ne ci bokkam, ñu wëlbatiku am xalaatu ay mbokk yu baax, gis ni wax dëgg Yàlla dañoo war a muutaloo, war a daje, war a xamante, war di diisoo. Loolu nag dana laaj ñu samp kuréel gu ñuy wax Rabitatu Madaarisil Quraan. Ci loolu nag la nu Yàlla subhaanahu wa taala baaxee ba nu taxawal kuréel yooyu, te suñ magu daara yëpp, xalif général yëpp ñëw jàpp ci, dugal ci seen loxo, sëriñu daara yi, ndongo daara yi, yaayu daara yi, ñu taxawal kuréel yooyu. Kuréel yooyu ci la ñuy saytoo mbiri daara, ci la ñuy waxtaanee mbiri daara, ci la ñuy waxtaanee sëriñu daara, ndongo daara, ci la ñuy waxtaanee programme bu jëm ci wàllu njàng ak njàngale. Lépp luñ koy yëngatoo ci lañ koy yëngu. Dem ba sax kuréel yooyu ñu gën koo yaatal ba tudde ko sax fédération. Boolewaat kuréel yooyu ci ab ittihaad boo xamante ni national la, pour loolu lépp rek mbir yi gën a nosewu, ñu ciy waxtaan di ca diisoo. Waaye nag lépp sëñ Seex, daray àddina nekku ci, benn intérêt àddina nekku ci, du lu sàkku ngërëmal Yàlla ci téereem bi di alquranul karim. Lii rek moo waral kuréel yooyu. Yal na ci Yàlla jàppale te sàmm.
Allahumma amin. Oustaz, léegi tamit xam naa du ñàkk sëñ daara boo xam ne mi ngi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel, te moom bokkul ci boobule groupe, loo koy wax?
Ah,
ñàkk bokk ci groupe rabita bi.
Xam naa day rabita bi day ku ci bokkul itam da nga ko soxla. Loolu moom gis nañ ko sax, xam nañ ko. Bari na ay kuréel yoo ñoo xamante ni dañu toogul fi naan kuréel yi daal dañoo bari nit ñi, kuréel yi nangam nangam yi ñuy woote, waaye da ngay dem ba gis ni ñoom ñooy am aajo ñëw ci kuréel gi, ñoo koy soxla woo, ndax fokk benn loxo mënta tàcc.
Mukk.
Fokk da nga boole ñaari loxo da ko mën a tàcc. Te lu kenn man ñaara ko ko dàq. Ci looloo tax nag mboolem ñi nga xamante ni ab sëriñu daara lañ yëngatu ci wàllu daara, ñu ngi leen di ubbil suñuy bunt, ñu ñëw indi seeni xalaat, indi seeni expérience bi leen Yàlla jox ci wàllu xam-xam, ñuy waxtaan di diisoo ngir njàng mi gën a nosewu, ngir liggéey bi gën a jëm ci kanam.
Ah waaw, loolu.
Te itam jamono ju ne, saa su ne gis nañu ni képp ku bokk ci mbooloo mi, foo amee jafe-jafe mbooloo mi ñëw taxaw. Te nag dund gi ak jafe-jafe ñoo ànd.
Ñoom ñaar ànd.
Kuréel gi dana dem sax ba gis koo xamante ni Yàlla da koo nattu, bokkul ci kuréel gi, mu dem ba am jafe-jafe, ñoom ñi jàppe dañoo war a nekk ndey ji seex, dem ba ca moom sax far di ko boot ak di ko dimbali ak di ko saytu. Kon nag kër gi moom këru sëriñ daara yi la, kenn moomu ko. Ku ci ku ñëw rek ci nga bokk. Di woo mboolem sëriñu daara yi nañu ànd nosewu, bokk ay xalaat, nuy tegandoo ak di yëkkateendoo.
Waaw, loolu day am na solo lool. Ni ko sama waa ji waxee, Oustaz Alioune Ngom nee na balaa ngay xam ne bokk ci kuréel gi moo am solo, nga nekk ci jafe-jafe wala nga soxla ba ci conférence. Xam nga Oustaz, dara gënul neex nga am conférence gëstu gis sëñ daara yi.
Alhamdulilah.
Loolu neex la.
Alhamdulilah.
Oustaz da koy wax, nee na dara gënul neex nag nga bokk ci kuréel bi ba nga xewle wala nga soxla leen, nga xam ne ñàkk cee bokk wóorul. Kon nan fexe di bàyyi xel kuréel bi, moo xam rabita bi, moo xam lajna bi. Di nuyu Cheikh Mbaye Seck, sëñ Louga Diouf, sëñ Abdou Diop, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax. Maam Balla Seck ñi nekk ba Léona, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Oustaz, mu mel ne jamono jii nii daara daa bëri ay xale yu ndaw, ay jeunes ñu mel ne man, te waxtu bet mi ngi nii xaw a xoj. Ban message ngeen di dénk ñun ndaw ñi ci daara?
Li ma leen dénk day mooy ni mag ñi leen ci jiitu woon dañ leen doon teeta di leen gunge. Ku ñuy teeta nag da ngay jéem a dox, sëñ Seex. Ki lay gunge itam lu gunge gu yàgg-yàgg day wàññeeku. Waaye nag wala siina amanu wa tabiat suriyatahum bi imaanin. Borom bi def ni mag ñi fi nekkoon gëmën Yàlla subhaanahu wa taala, doon ko wéetal, jëloon seen tànk teg ca siraatal mustaqima. Saa buñ demee ba jóge fa, Yàlla indi fa seenu njaboot, waaye nag njaboot ga teg seen tànk fa ko seen mag ña tegoon. Borom bi nee na buñ ko fa tegee day nun alxaqnaa bihim la borom bi subhaanahu wa taala wax. Yàlla moo leen di jël yéege leen ba ñu sax fawxa fa mag ña eggoon. Kon nag ba ca jiitu li ma leen di conseillé mooy Nañu jël seen tànk teg ci siraatal mustaqima fa ko mag ña tegoon rek, di wut ngërëmal Yàlla. Beneen bi nga xamante ni moo ca tege, ñu xamante ni loolu leen Yàlla sédde di alquranul karim, moo gën ci ciir bi Yàlla di joxe. Ndax lépp luy teraanga ak xéewal mi ngi ci loxol Yàlla. Te borom bi moo ni wa man yuutal xikmata faqad uutee xayran kasiira. Ku Yàlla jox alquran, Yàlla sëñ Cheikh bi Yàlla ne woon xayran rek, aw yiw, Yàlla jox na la aw yiw, kon rek doy na sëkk.
Daa doy sëkk.
Ba ca tegee nag kasiiran, kenn xamul lu mu doon.
Naan bonus.
kon Kenn ku ab sëriñu daara bu mu am kenn ku muy ñee ci kaw suuf, boromi milliard, boromi building, boromi palais, boromi société ak entreprise ak lu mu mën a doon, te tegul tànkam ci siraatal mustaqima, nekkul ci dingutu ci wàllu daara, sëriñu daara ba mu ko ñee. Beneen ba koy ñetteel mooy mujaahada, góorgóorlu rek. Wala siina jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulanaa. Borom bi nee na ñi nga xamante ni ñooy góorgóorlu di jéem a def effort, di nangoo sonn, nun Yàlla noo leen di yóotu, di leen wommat, di leen teete. Kon nag dañ sax ci loolu rek, teg seen tànk fa ko mag ña tegoon, siraatal mustaqim bi imaanin. Nañu tam góorgóorlu bu baax a baax, xam ne teraanga ji leen Yàlla jox mooy li gën ci teraanga, waaye itam nañu góorgóorlu di muñ, di def ay effort, di gën a yokk jëm ci kanam rek.
Oustaz, kon macha Allah ci ñi nga ñaaxee ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jeunes yor ay daara. Oustaz, waxtu weet mi ngi ñuy xaw a xoj, xanaa rek nga joxewaat sa numéro balaa ngay wax sa kàddu gu mujj, nga joxewaat sa numéro pour ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre Keppaaru Daara yi, di topp DBT, di jëf ngir Yàlla. Li nga xam ne kat am nañ ko ay projet ca daara ja, ku ci mën a jëf ngir Yàlla nga def ko ca numéro ba. Waaye tamit ñi nga xam ne seen doom da nga bëgg ñëw Touba Ndiarème Ndiaye di fa jàng, ñu jéem laa woo. Oustaz, kon nag joxaat ñu numéro bi, su ko defee jullit ñi mën ko am, mën a bay seen waar ci daara ji tamit, ñoom ñëpp rek ñu ci bàyyi xel. Oustaz, an numéro bi ñu mën ko amaat, 77.
Oustaz Cheikh, daara jàng noonu, daara jo noonu mu nekke nag na la école franco arabe ba nekke noonu. Moom itam nekkin wi wenn nekkin la, gratuite la fi sabilillah. Programme officiel lañ lay jàngal, emploi daara officiel, nga def chef entrée en sixième. École boo bëgg ci Sénégal ñu orienté la fa, kenn du fa laaj dara. Ni daara ji tëddoo, école ba noonu la tëddee.
Alhamdulilah.
Sëñ Cheikh, école ba tamit noonu la amee compte boppam, ndax bëgguñoo jaxase mbir yi.
Ah, loolu neex na de.
Compte ko dafa am compte gu ñu tuddee compte ga, boo demee tur ba ca nekk mooy sa école franco arabe Serigne Bara Ndiaye. Banque bi di CBAO, école bi ci la am compte googu. Compte googu tam, ni ma la ko waxee woon ci daara ji, compte googu ki ko jiite mooy chef de village dëkk ba, muy Alaaji Mor Yumbe Ndiaye, mooy président ba. Trésorier ba mooy Cheikh Abdou Ndiaye, Alaaji Cheikh Abdou Ndiaye, doomi Alaaji Njaga Ndiaye. Man mii may secrétaire ba. Waaye compte daara ja mooy daara Soxna Fat Diop, ñu am ko Ecobank. Compte école ba mooy école franco arabe Serigne Bara Ndiaye, ñu am ko CBAO. Compte ga nag, numéro téléphone ba ca nekk mooy 77 504 42 50. Numéro boobu tam, képp koo xamante ni fi ñu toll nii noo ngi inscrit, octobre la école bi war a ubbi. Daara ja moom ngay continuer. Liste d'attente ban yoroon, ñoom la njëkk a jiital, dugal leen. Noo ngi inscrit nag, arrêté gun. Képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jànge ca école ba, école franco arabe ba, wala sa doom jànge ca daara ja, noo nga lay ubbil bunt yi. Mën nga woote ci 77 504 42 50, sëñ Cheikh.
Oustaz, alhamdulilah, loolu leer nañ. Oustaz, ñu ngi lay sant nag, xanaa di déglu rek sa kàddu gu mujj, su ko defee ñu mën a tàggatoo keppaaru daara yi ba beneen yoon, oustaz.
Alhamdulilah, di jiital ci cant gi DBTV, Cheikh Abdou Khader Lo ak sëñ Cheikh Tunkara ak mbooleem ñi ngeen ko àndal ak mbooleem ñi leen di jàppale ci wàllu liggéey bi. Di siyaare tam bu baax a baax a baax sunu kilifa, wala boog sunuy kilifa, mu di ittihaad bi ak rabita bi di la ñett sabaab, Sëriñ Njaga Mbay, sëñ Ibrahima Dramé, sëriñ Alioune Ngom ak mboolem Ñi leen di jàppale ci wàllu daara yi. Siyaare soxna Seynabu Sàll ak mboolem yaayu daara yi. Di siyaare tamit mboolem njabootu Alaaji Muxtaar Njaga Njaay rahmatullahi alayhi, te ka ne ca bopp ba di sëñ Cheikh Tidiane Ndiaye, ka yore kàddu ga di Alaaji Cheikh Abdou Ndiaye. Di siyaare tam ëttum Njere Tuba Ndiaye yëpp, ka ne ca bopp ba di Alaaji Mor Yume Ndiaye. Di siyaare njabootu sëñ Daaru Asan Ndiaye yëpp, ka ne ca bopp ba di sëñ Cheikh Abdou Khadre Ndiaye. Di siyaare mbokk jullit yëpp, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Oustaz, waaleykum salaam, cant ak ngërëm yal na la, am na kontaante loolu ni nga jàppande ci émission bi, tamit ñëw te waxtaan ak ñun ci wàllu daara. Nga nekk suñu magu daara, nekk suñu sëriñ, nekk suñu oustaz, waaye tamit nekk suñu goro. Kon am na kontaante loolu ci ni nga ñuy taxawalee émission bi. Ci noonu tamit ñu ngi sant jullit ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaar bu baax kilifa gi sëñ Mouhamadan Mbàkke, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan Yàlla rek màggal gi nga xam ne ci leen jublu, ñu nekk ci safar gi, Yàlla nañ dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, fekk fi jàmm te bàyyiwaat Tuuba jàmm. Kon ñu ngi ziyaar ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Comme li Abdou Khadir di wax rek, nen nañuy fay bor yi ndax ñu mën a préparer màggal gi. Oustaz, xam naa kon nag ñu ngi sant ñëpp rek, di fàttali bu baax keppaaru daara yi ñu mën ko di topp alxamis bu nekk 20 heures fii ci télé bi di DBT TV, ñëw di ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ngeen teg seen baaraam ba alxamis incha Allah rabbi ba 20 heures. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant. DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant. DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant. DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant. DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant. DBT TV, la télévision qui sépare la vérité.